Bu nekk am nga droit tëdd nelaw, am nga droit nekk ci sa jàmm bu fekkee def nga jàmm. Donc boo defee jàmm, wax dëgg Yàlla, jàkk naa ni yaakaar naa ne jàmm rek nga war a am en temps normal. Donc loo xamante ne dafa nekk ci loxo yoon la, te xam naa ne yoon dina ci doxal li mu war a def.
Yow nga nekk ku jege kii di Wally Ballago Seck, temps yëpp ñuy dégg ñu naan Wally moo ngi takk takk suuf moo ak kii di Astou Miss Sénégal 2016. Yan information ngi si mën a jox?
Aw ma benn information bu ma la si jox, c'est des rumeurs yoo xamante ne yéen a ko def.
Ay rumeurs?
Donc waaw, yéen a ko wax, yéen a ko wax. Donc li ngeen di wax, xam naa ne Wally moom, wax dëgg Yàlla, man mi nga xamante ne maak ndeyam a bokk ndey, ma wax dëgg Yàlla ñaaniwu ma Astou te yëgu ma ko. Donc du coup daf ko takk takk suuf ak yooyu yëpp ngeen di fësal di ko wax. Xam naa ne Wally nag moom moo leen di dundal yéen seen site, mais wax dëgg Yàlla ñun tollu ñu tukulóor kura njéeme foo xamante ne dañuy takk takk suuf na, wax dëgg Yàlla. Waaw, boobu tàppe, non, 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 boobu ragal nag nekkul ci sama waa ji, wax dëgg Yàlla.
Mais ñu ngi wax seen relation ba léegi, même fekkee takk amul tamit, jàpp nañ seen relation am na ñoom ñaar.
Ah.
Jàpp nañ ñoom ñaar am nañ benn relation moo ko Astou benn.
Mais yow sujet de la femme ngay xoolal interview avec Wally. Moi, j'ai rien compris en fait. Parce que yi ngay wax nii, c'est des absurdités, loolu dara du ci dëgg. Waaw, Wally fan la toll? Góor la. Donc bis bu demee ba war a def loo xamante ne saa waay ji da ngeen ciy jote, foog naa ne du ay rumeur wala ñu ay nit yoo xamante ne ay nit yu non sens ñooy toog di wax ay sottises, ngeen leen ngeen koy gëm nag di titré.
Ñu dellu si waat tuuti ci journée de la femme. Tey ñu bu ñu waxee jigéen, comme ni ma koy waxee saa su ne, xel yi day dem ci waañ ba wala ci kër ga. Bu fekkee da nga dugg si fii, nga gis jigéen ñi nekk ci derrière les barreaux, ban yëg-yëg ngay am en tant que jigéen?
Noonu moo tax ñu ñëw nekk ak ñoom pour épauler leen, war leen ne ci société bi la ñu bokk. Parce que tamit ñu préparer seen réinsertion, loolu moo ëpp importance. Tey jii nit di nga wéeru sa kaso, waaye nag ak dignité ak personnalité ba boo génnee nga fexe bokkaat ci société bi. Tey jii ci ñoon loolu lañ leen di ñaax, ñëw solu ba jekk comme ni ñuy toogee ci plateau, war na leen ne que nit de, wax dëgg Yàlla, xaru jullit moomu ko, nit sax moomu ko. Donc am nañ droit vivre, am nañ droit dund, ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla ci boppam mooy, c'est le seul juge, hein, y a personne d'autre.